Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Coupe d'Afrique des Nations bay xewee ca Maroc, diggante Sénégal ak République démocratique du Congo, tey ci 15 heures. Tëggum ndëndëkum semmiñ lay doon, neex benn naqari benn, combat à mort la ko Source a jàppe, tax mu bindu ko ci xëtam. Yéenekaay bi ne bésub xare ci diggante gaynde équipe nationale bu Sénégal ak segg yu RDC. Pape Thiaw miy tàggat gaynde équipe nationale bu Sénégal ne nangu na ni lii mooy finalu groupe bi, waaye final bu mag bi 18 janvier lay doon te ñoom ñoo koy football bu sooba Yàlla. Pape Thiaw yokku ca ne bés bu Yàlla sàkk bala muy tëdd dina xalaat ay yoon yoon ne coupe bi moom la Sénégal gépp di xaar. Sébastien Desabre miy tàggat équipe bu République démocratique du Congo ne Sénégal bu yaakaaree ni match bi day yomb, ñoo ngi nax seen bopp. Te nag bu ñu fàtte ni ñoom waa RDC ci 10 jongante yi nu mujjee amal, juróom-ñeent yépp dañ caa dégg daali ndam lañ ca am, ba noppi nag gagné 20 place ca fa ñu nekkoon démb. L'Observateur ne tey jii daal dina tàng jëri ca Tanger ga ca Maroc. Yéene kay groupe Futurs Médias bi ne gaynde yi noppi nañ ngir tegal RDC alxatir ca nañ ko defe woon ca stade des Martyrs ga ca Kinshasa. Journal Uri 15 angle conis bi ne buñ ci amee ndam doxu utali huitième de finale yi. Pape Thiaw ci journal L'Info ne loolee ay góor dëgg ñoo koy def, te moom biir na ko ni yor na ay jàmbaar. Les Échos ne Sénégal RDC tey ca Maroc bataille dëgg lay doon, ndax ñoom Cédric Bakambu la leen Sénégal defoon ci éliminatoire mondial moom la ñu mënta wanaasu ba tey. Journal L'As ne dëgg la, moo tax ba match bi du yomb. Sud du Quotidien gaynde yi noppi nan ngir dox ci kaw segg yi, boole ceet feccal leen fimbu. Record yéene kaay ne Sénégal RDC tey ci 3 heures, ku gañe jiitu ci poule bi. Idrissa Gana Gueye mi doon wax ci turu gaynde yi démb ne équipe nationale bu Sénégal fi mu toll amul benn équipe bu mënta gañe ci dendu Afrique. Gañe wala perte, nguur gi koppar gi doon ut ci marché bi matal nañ ko ba mu ëpp. Le Quotidien ne dem na ba ci 560 milliards. Cheikh Diba mi nu dénk nafaak réew mi ne loolee li muy wane moo di ne ba tey adduna bi moo ngi wëy di wóolu signature pour réewum Sénégal. Yéenekaay bi ne bor bi daal bari na. Premier ministre Ilimaani jëwriñ ci Le Soleil national ne 2026 bi moom du am layam layaam yi, faw ñu gën a baral liggéey bi ngir jublu nag ci banqaas yi nu teg ngir Sénégal bu naat. L'Observateur ne Ousmane Sonko kay démb ci conseil des ministres fa la waxee ak si mënta xaar te nu war cee jublu ci atum 2026. Atum 2025 bi duñu gaaw a fàtte coowul Softcare. Réew mi quotidien yoon dugg na ca mbir ma. Meneen mbir mu nekk ci loxoy yoon moo di faatuk Aziz Dabala. Libération yéenekaay ne Tarba Mbaay min ci tuddoon mujjee nañ ko delloo passeport am ba bàyyi ko mu tukki. Susaane geneen faatu gu juri lënt-lënt, ab étudiant la bu doon jàngi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ci Médina la dëkkoon ci ab appartement ak juróom-ñeenti moroomam, fekk baax ca Ziguinchor. Fan yi nag moom étudiant bi da doon wàccu bay wàccu deret. Démb ci àjjuma ji ay naataangoom bi nu jógee juma ca lañ ko fekkee mu faatu, di lu doy waar. Góor gi bay waaram ci làmb ba dégg ci daali moo di Birahim Ndiaye. Mbooleem yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp a xëy sëgg sa ngém di ñu ko tàggee. Réew mi Sport ne ndaanaan fakk tëdd, champion bi ku xamoon làmb dem na. Tribune Sport bindal ko ci xëtam: au revoir Père Birahim.